Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, troisième combat ci biir géew bi. Arbitre baa ngi signalé temps bi. Mbër na gaaw. Ñaari mbëri musul daanu la. Xar gi bi passé su ma juum isa amul deux combats deux.
Moo fi daan jël bu rëy, moo fi daan mbër géwal bu Yoof.
Jël bu rëy la ko fi daan.
Noonu la fa demee.
Xar gi deux.
Waaye dof bee tamit Abo.
Abo.
Abo beneen affaire la.
Ndeysaan.
Abo beneen affaire la, booy kay baax. Waaw.
Lamb ji ay xale yu ñor ñoo fi nekk léegi.
Noonu la fa demee. Abo bu kay baax. Xar gi.
Ndeysaan, deuxième, troisième combat ba nekk noonu. Diggante xar gi ak Abo. Xar gi moo leen won ginnaaw, Abo ngeen jàkkaar lool. Ndeysaan, mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Xar gi cokkaas na léegi, lan la bëgg? Abo tamit fayu na ndeysaan. Abo moo ngeen jàkkaarloor, xar gi moo leen wan ginnaaw. Boobu nekk troisième combat, attention xar gi. Jàppante nañ baaraam. Xar gi Abo doon yoolu ko jël ko. Attention, ma ngay dóor ba dóor mu daanu daam, attention. Dóoral ma dóor, dóoral ma dóor, xar gi Abo. Xar gi Abo, lay lay la la, Abo daan na ko. Abo daan na ko. Abo daan na ko, kawo la. Daa kawo ndeysaan. Daa kawo. Daa kawo.
Xar gi dafa kawo. Dafa jël ko bu dal. Nee naa la Abo dof la. Su ma jumul bi mooy 4 combats 4 victoires. Daanoogul. Mi ngi ci lancé bu exceptionnel moom Abo. Ndaanaan la ndeysaan, bërikat la, le poulain de Amath Konaté. Le poulain de Malick Thiombane mi ngi noonu, écurie Kay Baax. Boy Rufisque la, boy Tëngéej. Abo dof bi mi ngi noonu, boobu troisième combat de la soirée. Troisième vainqueur de la soirée. Abo écurie Kay Baax daan na xar gi. Aujourd'hui mercredi 17 juillet 2024, ici à l'arène nationale, le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye Production organisée. Abo bu Kay Baax doon na xar gi mu daanu. Waaw, mi ngi noonu.